يدن دان في البرية كلها دنوك إذ خوطبت وحدك خاليا ويدعو إلى الله.
Benn benn rek, tuuti, benn bayt bi rek laaj, waxal benn benn rek, waxal benn.
ولم يدن دان.
Papa Alxaaji Mansour nee na masula jege mukk daanin aji jege kum fil bariyati.
كلها.
Ci mbir walam yetnu masula jege gumu ci jege fil bariyati ci mbooleem ñi Yàlla bind daanin aji jege.
ولم يدن دان في البرية كلها.
Dunu waka, dunu waka jege ga nga jege Yàlla, kenn jegewu na ko Yàlla. Id xuutibta, ndax Yàlla ba muy wax ak yow, wax naa ak yow xaaliyan, mbir mu ngay aji wéet ak moom, kenn ñetteelu leen. Jibril ma nga àndaloon sax mu di la gunge ci guddi rañaan ga, ba mu demee dafa am foo xam ne fa la yem. Waaw, dafa am foo xam ne fa la yem, ne yow soo demee percé, man su ma demee rek lakk. Walam yadnu daanin fi bariyati kulliha dunu waka id xutibta waxdaka xaaliya. Ndax sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba jege Yàlla googu jege, xijaabiyatuhu kaanat ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam. Xijaab bi ci boppam mooy ruuxu yonent bi ci digganteem ak boroomam.
ولم يدن دان في البرية كلها دنوك إذ خوطبت وحدك خاليا ويدعو إلى الله المعاشر رحمة.
Wa yad'u, ma nga taqoo di woo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, almaachira, kuréel gu ko wër ak délégation yooyu jóge fu ne ci goxu aljaziratul arabiya.
ويأمر بالمعروف ينهى المناهي.
Wa ya'muru, mu di leen digal ñu sax ci jëfe, bil maaruf, ci jëpp njekk ak jëpp yiw ak jëpp xeetu topp Yàlla. Wa yanha, mu di leen tere, almanaahiya, lépp loo xam ne Yàlla tere na ko, lépp loo xam ne ngor bañ na ko. Su fekkoon ne alquran wàccun sax, ci wàllu logique rek ak sens bi nit am ci xam lu baax ak di ko ràññee, dana ko bàyyi.
بتصديق صديق نال سعادة.
Bi tasdiqihi, ci dëggalug yonent bi ci ne Yàllaa ko yónni. Xam nga lu yooyu waar la, Yàlla dafa bëgg yonent bi. Walladi jaa bi sidqi, walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi. Xoolal wax boobu. Walladi, ak ku ko gor su baax ci sama jaam boobu mi nga xam ne jaa dikke na bi sidqi, ci dëgg, waaye ba mu dikkee dëgg itam, wa saddaqa bi, moo ko jëkk dëggal. Xam nga foofu beneen affaire la, ndax itam jaa bi sidqi waxul ne Jibril moo ko wàccee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na ci leer gi nga xam ne moo enveloppé xolam. Yàlla di leer, toujours ñu di ko wax, Yàlla di leer, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leer, alquran di leer. Demoon na ba léeg-léeg mu làmmiñam rëcc mu jiitu Jibril, te Jibril waxagu ko Yàlla wax. Allahu nuuru samawati wal ard, Yàlla nee na mooy leeru asamaan ak suuf. Qad jaakum min Allahi nuur wa kitaabun mubin. Qad jaakum, dikke na leen, nuurun, yonent bi mooy foofu la leer lépp, yonent bi léppam leen, wa kitaabun, ak alquran, mubiinun, buy teqali dëgg ak fen, dëgg ak caaxaan. Am na feneen foo xam ne da nee na yonent bi leer la. Fan la Mansour, fan aaya? Ana ku fi nekk? Allahu nuuru samawati wal ard, qad jaakum nuurun kitaabun mubiin, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwaanahu wa anzalna ilayka nuuran mubiina. Waaw, wa anzalna ilayka nuuran mubiina. Alquran ji leer la, yonent bi leer la, Yàlla leer. Su ko defee nag, loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di Cheikh El Hadji Mansour ñu foofu. Demoon na ba nga xam ne alquran ci boppam léeg-léeg mu xaw a sartaan bëgg a jàll. Yàlla ne ko nag wormaalal rek ki la ko indi la. Waaye fii nag Yàlla dafa ne walladi, ak sama jaam ba nga xam ne jaa a dikke na, moom yonent bi ci boppam moo dikke alquran, wa saddaqa, te moo njëkk a dëggal li wàcc ci moom di alquran. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana bayna ashaabihi nabiyan rasulan yanzulu ilayhi alquran. Waaye bi mu génnee àdduna, alquran moo mujj des di yonent bi ba léegi, ba léegi yonent baa ngi.
Ndax nubuwatu bi muqtarinatun bi nubuwatu muqtarinatun bil quraanil karim wa bil kitaabil munzali alayhi. Kon boog su fekkee ne loolu dafa am, yonent bi su demee ba jóge fi, ba muy dund dañu ne an say kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam qur'anan yamshi bayna annaas, alquran bu daan dukkat ci kaw suuf gi yonent bi. Ba mu demee ba àppam jot mu wuy ji boroomam, alquran wuutu fa, wuutu ko fi, des fi di yonent bi, ndax ci moom la wàccoon. Kon boog mooy moom, ndax lu mu ci dégg jëfe na ko, luñ ci tere bàyyi na ko, ba pare santaane ko mu des. Moo tax mu ne taraktu fiikum waa'idayn annaatiqu wa saamit, bàyyi naa ci sama digganteeg yéen, dem naa man sayyidina Muhammad, maa ngay dem, waaye bàyyi naa fi ñaari waar yoo xam ne ba àddunay tukki duñ fi jóge. Annaatiqu buy wax ngeen di dégg, wa saamitu ak bu doy bu ne cell day jëf. Annaatiqu bi wax ngeen di dégg moo di alquranul karim, wa saamitu mooy bi nga xam ne tabaarakallahu mooy dee. Waaw, tàgge nañu, tàgge nañu, tàgge nañu, ñun ñëpp foofu la ñu jëm di dem ba dem. Moo tax benn nit kat ku ñuy wax Abbas Diib, fi laay jeexe, muy wax ci rañaan bi fi som Pape Mansour toll, mu ne huwa israun, huwa israun fii la zamani, ruuxan lam yuslab min badani, amrun lam yajri ala sanani, fal qudratu qudratu mawlaahu. Nee na huwa loolu ñu leen nettali ci suratul Isra ak suratu wan najmi, israun rañaan lay loo xam ne bi la zamani, ci loo xam ne amul temps, amul zaman. Ruuxan mu am nag ànd ak ruux goo xam ne lam yuslab min badani, rekki wuñ ko ci yaram bi. Ñii dañu naan yaramam rek daf ko gént, ñii ne déedéet yaram bi rek, waaye mu ne ruuxan lam yuslab min badani, ruuxam kenn jëlewu ko ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaar yépp a dem. Amrun mbirangoog moo xam ne lam yajri masula am wala xamee fu ko ala sanani, ci sunna yi nga xam ne wala ci méthode yi nga xam ne wala ci gisin yi nga xam ne Yàlla dina ko def. Benn yoon la mas am ñaaw. Fal qudratu, kon bokk bu leen wax yonent bi dara, fal qudratu kattanu ki def loolu, qudratu mawlaahu, kattanu Yàlla mi ko bind la. Arshun li shirki bi sanaa fi tarfati aynin qad jaa aw laysa bi daa Taaha awla, fal qudratu qudratu mawlaahu. Mu dellu ca Balqiis ak Suleymaan, trône ba bi nga xamee ne dafa ne ana kanamay indi trône ba mu jógee ba mu ko woowee bu ñëw di am ko qaala ifriitu minal jinni ana qaala ifriitu minal jinni qaala ifriitu minal jinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika haadha wa inni alayhi la qawiyyun amiin. Nee na benn ci jinne yi nga xam ne dañu daan liggéeyal Sayyiduna Suleymaan ne ko mën naa la ko indil jëkk ngay jóge ci sa place bi nga nekk. Ba loolu amee, wa qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Ki nga xam ne nag nit la du jinne, nit la du jinne, amul puissance su jinne, waaye nit la, waaye moo raw jinne. Moom mu ne ko jinne ji dafa ne balaa ngay jóge fii, xëy na mu nekk une heure de temps, xëy na mu nekk une demi-heure, waaye kii boroom xam-xam bi nga xam ne ilmu laduni la am, dafa ne ko mën naa ko indi jëkk ngay xëpp ak xippi, ci loo xam ne Mansour Mbaye mi ngi mel ne lu nekk Nouakchott, ñu ne ku koy indi fii ci jàkk yi. Tabaarakallah. Pape Cheikh El Hadj Mansour nag, ni ma ko doon waxee keroog, dafa doy waar. Dafa doy waar. Araftu li Salma.
باليفاع مغانيا.
Man Xaaji Mouhamadul Mansour, araftu xam naa li Salma ñeel Salma bil yafaa'i ca ba ma dee ndaw lu tuuti tànk. Maxaaniya ay sàmmuwaay, maxaaniya ay barabu koom yoo xam ne loo fa bëgg a fekk ko.
غدا لسوار المعصرات بواليا.
Xadat mujj na yooye ma xamoon man Mansour ci sama ba ma dee ndaw, xadat mujj na bawaaliyan lépp far, lépp rab bi sawaari al mu'siraat wal wa anzalna min al mu'siraati Mansour maan sajjaaj. Al mu'sir, al mu'siraat mooy taw bi. Mu ne la ma xamoon ci ay tabax, xam ko ci ay kër, lépp taw bi far na ko. Xam nga lu mu jublu ci taw bi? Maanaa leer yi nga xam ne dafa doon wàcc ci xolam moom Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour, moom la dàkkantele kinaaya la mu tudde ko taw.
Dëgg lii.
Taw yooya bari ga, leer googu bari ga, sawaariya, asaariyatu mooy benn poteau wala benn pied.
Jamu bi mooy sawaari, pluriel bi mooy sawaari. Gadat li sawaaril mu'siraati bawaaliya. Gadat mujj nañu bawaaliyan di rab li sawaaril mu'siraati. Tawu leer, waa may leer yay wàcc ci sama xol man Cheikh Mouhamadul Mansour Sy ibnu Cheikh El Hadj Malick wa ibnuhu wa xadimuhu. Noonu la mel. Kon boog teel na ni may tiise, ma di ko nëbb sama bopp man Mansour. Te kat sama biir la nekk, waaye ma koy nëbb sama bopp.
Dëgg lii.
Xoola kuy nëbb sa bopp li la Yàlla may. Ma xam la kenn mësul waxe ni ukaati mu zafratil jawaaxi, nee na may jooy nag bàkkiya. Xoolal koo xam ne ci sa maqaam toll nga ci woo Yàlla, di jaamu Yàlla, jékki-jékki rek nekk jag saaw ne nañ ma wool Abdoul Aziz, nañ ma wool Habib, nañ ma wool Ndiogu Ñang, nañ ma wool Cheikh Aussi, nañ ma wool Alaaji Simbar, Alaaji Si Yaasin, nañ ma wool Moustapha Kandji, mag mag ñooñu, mag ñooñu, di leen defal seen tarbiya, di leen defal seen tarbiya, di leen defal seen tarbiya. Mag ñi nee nañu da ngay xëy mu jox la, dogal la ci tool bi fii jeg saaw, liggéeyal lii nga liggéey, yendoo liggéey Mansour Mbaye 3 waxtu, 4 waxtu, ba defe ne rek tabaarakallaahu, soo ñëwee daal dafa naan rek jaajëf, nga daal dem nelawi, nga ñëw mu jox la dog boo xam ne kenn ku nekk dafa lay jox dog boo xam ne xëy na 2 waxtu, 3 wala 4 waxtu nga toogati. Soo xëyee ku manqué le, loo manqué dana leen manqué le. Moom nag nekk ca àll ba di zikr, di def zikr, di def zikr, daan na tëye ñaari kurus bu nekk di dem. Waaw, ñaari kurus bu nekk di dem. Ah, tabaarakallah. Mujj gi su demee ba duggaat ci eeru ngëlëmte li mu day teg kurus yi, teg lépp, naan Yàlla woo ma ma wuyu la, Yàlla woo ma ma wuyu la.
Dëgg lii.
Xool leen hada lawnu min adikr wa tasbix wa taqdis. Yàlla woo ma ma wuyu la. Fu ma danaa fa tadalla maqaam la xamuloon. Te kullu mujizatin lin nabi sallallahu alayhi wa sallam yumkinu an takuna karamatan li waliyin min awliyaa illahi taala. Yàlla woo ma ma wuyu la, Yàlla woo ma, te lay dem ba mujj mu nekk fi xaalatil fana, xaacu rek xëm.
Inni xalaftu bi rabbil bayti wa tuuri wa ma raaytu fatan fiina ka Mansuur.
Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moo ko wax. Inni naka man Abdoul Aziz xalaftu, maa ngi giñ, bi rabbil arsh, ci borom arash, wa tuuri ak tuur, maa in raaytu, man Abdoul Aziz sama bët masul tegu fii naa ci suñu génération ak budul moom di fatan cam soo xam ne gor soo xam ne nitu Yàlla boo xam ne ka Mansour yi seen na pindu Alaaji Mansour.
عرفت الورى شرقا وغربا ولا أرى كمثل بدر المنصور نساء الورى. يستبق الأقوام يوما إلى العلا، يكون إماما في الورى والورى ورى.
بارك الله.
Benn
Allah, Allah.
يرجو من الله عونا غير
مولانا يرجو من الله عونا غير منصرم.
مولانا يرجو
من الله.
Sopp Yonent bi.
Loxo yi ca
لكنه لم يزل يخفو مواسم. مولانا يرجو من الله عونا غير منقسم.
يرجو من الله عونا غير منتصم.
مولانا يرجو من Ku sopp Yonent bi loxo yi ca kaw.
الله.
يرجو، يرجو، مولانا يرجو من الله
يا بابا سيد الحاج مالك يرجو.
مولانا يرجو، مولانا يرجو من الله
عونا غير
منصرم. يرجو،
يرجو،
مولانا يرجو من الله.
يا بابا سيد الحاج مالك يرجو.
يرجو، مولانا يرجو من الله عونا Dañu jëf leen nee na fa baayaع الكرم والأنصار نندم ci ربي أسلم تعبد وأمين الفاني.
غير. يرجو.
يرجو مولانا يرجو من الله
عونا غير مبتسم.
Neex na, xumb na, baax na, yépp la boole.
Maodo, Maodo. Gars yi nee nañ nga
Waaw, ana Abdou Mbaye? Abdou Mbaye. Abdou Mbaye. Waaw, yaa yaa ukaatimu zafraati jawaanixi batiya.
أسائلها.
Usailuha.
عن أهلها أين يمموا فصم صدى تجيب المناديا.
Usailuha, maa ngi waxanteeg moom di ko laaj, moom gent ba wala moom xadara ba, an ahliha, ña ko dëkke woon, ay na yemmamu, fan la ñu jëme seen një ba ma mën caa topp seen jeexit fekki leen. Fa sama sadaaha, fa sama te tëx sadaaha, ngëleenam ngëleen, an tujibal munaadiya. Ngëleen mooy li nga xam ne soo wooyee, soo yooxoo, soo sëggee ci teen, xam nga soo waxee écho bi day yéeg, day am écho bu mag dellu si, mooy ngëleen. Cheikh Hadj Malick nee na kenn tontu waaw an tujiba mu mën a wuyu al munaadiya Mansour miy laaj ñooñi fan la ñuy dem ak fan ban yoor la ñuy sóobu.
وكيف يجيب القول رسم معسر؟
Afat ayu illa thalathul athatiya. Fa kayfa yujibu rasmu, fa kayfa yujibu alqawla, fa kayfa yujibu, nan lay mën a tontoo alqawlu, wax ji nga xam ne maa ngi koy wax ak moom. Te hunaka farqun bayna alqawli walkalaam. Alqawlu qad la yakunu, qad yakunu gayra masmuin wa yakunu fi alqalb duna an tatalafada bi. Ama alkalaamu fa huwa kalaamun mafhumun, kalaamun masmuun. Moo tax qawlu moo gën a diis. Nit mën na ne qawlu fekk qawlu bi génnagul, waaye soo ne kalaam wax nga ba pare. Mu ne fa kayfa yujibu, nan lay mën a tontoo alqawlu, wax ji ma wax. Kon boog waxu leer la, communication leer la, communication xol la, ruux la, du làmmiñu xaaj moom. Communication bi ruux la, ndax ruux rek lay wax. Nan lay mën a tontoo kàddu yi wala li nekk sama biir xol ak sama xalaat ak sama rasmun, gent boo xam ne muaffarun, bu far la, la fa nekkoon lépp far na, amuloo fooy gis wala luñ fa rëdd wala néeg buñ fa defoon wala nu mu tuddati, al asas, nu ñu koy waxee ci papa Mansour, al asas, ah, fondement bi gisuloo ko, gisuloo ci dara, gisuloo sax doom bu la woon. Afat ayu illa talaatu la, waaye nag la muy gent gent nag, la muy ràpp ràpp lépp nag, ba mu des ñett yëpp. Lu dul illa talaat, lu dul illa al athaafiya, lu dul bos ya, ak talaat ya di ñett, ñetti bos. Bos ku xam ngeen wala bos mooy fi ñuy toggee kaw diir ci teg cin benn fi, ah, was wolof ne was, man bos xaw ma ci lébuy laa yaroo. Bos fii benn fi benn fi, xam nga bos yi lu mu ci jublu mooy Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikhuna Tijaani nee na foofu moom ñoom laa fa fekk, gisuma ndax sama bët ñoom la tegu.
Waaw.
Moo tax qawlu fa kayfa yujibul qawla rasmun muaffarun. Afat ràpp na ayu ay mandargaam yama ma noon xama yooyu, illa salaatul atafi yooyu moom drapeau mu ci xolu Mansour, ndax moom direct.
عيت بها حورا.
Awaani sa xurradan.
أوانس غردا.
Tahaada.
تهدى إلى أدنى البيوت تهاديا.
Waaw, mu ne waxaat ko.
عيت بها حورا.
Miinoon naa ca gent ya xuuran, jigéen ñu rafet ñoo xam ne seen lay ñuul ci seen bët dafa ñuul kuk, lay weex weex.
Waaw, awaanisa ñoo xam ne ay wéttal lañu. Loola kat mu ngi ciy jublu xaqaa'iq ak anwaar yi nga xam ne ñu ngi dox ci xolam moom Cheikhul Xaaji Mansour. Xurraran, ñoo xam ne mat nañu sëkk wéttal.
أوانس حرة.
Tahaadi ñu ngay daagu. Tahaadi ñu ngay daagu.
إلى أدنى البيوت تهاديا.
Ci kër ya leen gën a jege ca la ñuy doxantu jëm ca. Waaye man Mansour doxantuwuma jëm fu jege, fu sori laa jëm, te su ci sama yitte nekkee rek ma yegg.
وإلى رمادا دارسا متقطعا.
Wa illa ramadan, ak lu dul xanaa doom daarisan bu dog, mutaqattian boo xam ne daanaka far na. Soo gisee fee tuuti lu weex, da ngay doxaat 100 mètres, 200 mètres gis leneen, 100 mètres, 300 mètres, 500 mètres gis leneen. Wa illa ramadan daarisan mutaqattian ka xatt kitaabiyin yaxutul mataniya. Mi ngi mel na loola ma yëg dem naa ci ba soo dee seet dafa mel ne ñi nga xam ne les hommes de livre, nga xam ne ñi wàcc, ñi nga xam ne Bible ak Tawraat ci ñoom la wàcc, ak ñi nga xam ne Injil ci ñoom la wàcc, ñooñu ñëpp ëmbaale naa leen man Mouhamadul Mansour ci sama leer gi. Seeni mbir di yëwan te xamuñu ne yow Mansour yëwanal seen mbir. Moo tax ñu daan ko ngeen ñu daan ko inspecteur u tariqa bi. Waaw.
يلثن على أغصان بال بلوديا ويبسن عنك الأقحوان مواضيا.
Est-ce que
فيا لك من دون عرفت عودا سبحت بها ذيل الشبيبة طافيا.
Nee na maa ngi yéemu, maa ngi yéemu. Am na dëru leer, ay këru leer, ay waamay leer yoo xam ne maa ngi sol man Mansour mbubbu leer, mbubbuy jot sëkk, yoo xam ne mi ngi wattatu di buubu ci biir alxaqiqatul muhammadiyatu wal xaqiqatu tijaniya. Ndax yonent bi ma ngi ko defee ci rawdu yonent bi, fa la toog di ko bind yow xasida bi.
فلما دنونا من سنى البدر وانجلى.
Lana sitru xatta zala bil wajhi mabiya falamma danaw na, ba ñu demee ba yegsi ba jege Seydul Wujudi ne kooku Mouhamadul Mansour yegsi udnu yegsi min sanal badri, ci leeru weer wa moom yonent bi. Falamma danaw na, ba ñu jegee ñun Mansour, min sanal badri, ci leeru weer wa, te moo di sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Wan jalaa tëf wiññiku lanaa ñeel ñu man ma as sitru, kiiraay ya dañ na maag yonent bi nii face à face. Xatta zala, ba dañ complètement, maa biya la nekkoon ci man ci lennati yëg-yëg mil wajdi, ay minal wajdi, waaye mu ne mil wajdi mën na nekk ci shaar.
رسول حميد.
Li xawoon nekk ci wéetaay wala njàqare, yonent bi ne jaratu ko, yegg si nga mu teg naa la loxo, doo wéetoo jàqoo ngëlëm ngëlëm te googo la, te ku gëlëm ñu gindi la. Waxaftu bi yaa xayraana nga waxoon, kon boog su ma wala ma danaw na jaadu na nag, jaadu na yonent bi jox ko loxo wax loolu waaw.
رسول حميد
Hamidun wa Muhammadun nabiyun sana fawqa simakayni sa.
رسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق سماكين ساميا.
Rasulun, yonent nga boo xam ne xamidun ku santu la. Xamidun ku santu la ci meloom ak jikko. Wa Muhammadun ku ñu sant la. La Abdul Muttalib waxoon ne dama ko tudde Muhammadan li yaxmadahu ahlul ardi wa ahlu sama, yakuna mahmudan fil ardi wa fi sama. Rasulun, yonente ko boo xam ne xamidun ku santu la, waaye mu Muhammadun ku ñu ku santu la ca kaw, waaye mu Muhammadun ku ñu sant li tur. Nabiyun indi na ñaari rasulun nabi. Nabiyun la boo xam ne sama yëkkatiku na bëgg na kawe fawqa simakayni. Simaak ay biddéew la yoo xam ne dañuy sori lool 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 lool. Seen leer nag dafay percé di yegg ci àdduna, waaye li dox seen digganteeg ñoo gën a sori jant bi fuuf. Leer yooyu Ñu ngi jolli sama xol man Cheikh Mansour, ma di ko wax ngir sante ko Yàlla. Waaye yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam nag nabiyu la, yonent la boo xam ne moom moo gën a kawe leer yooyu la. Waaye nag su fekkee ne xam nañu nag Cheikh El Hadji Mansour am na yoon, ànd nag yonent bi boobu ànd, moom itam mbiram kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax fi ca
Déedéet, déedéet, déedéet.
Fawqa simakin islamiyya naam.
Huwa dawxatul uzma yudallu bi dhilli.
Huwa moom yonent bi ak dawxatu mooy garabu ndañjitaan nga, garab yu rëy yu ndañjitaan, ndañjitaan xaw ma, ah, ndañjantaan doon de sa wala. Huwa dawxatu al uzma bi gën a mag bépp dawxa, akbaru shajaratin tusamma bi dawxa, akbaruha. Yudallu bi dhillihi, daañu kerlu ci keram. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dégg lii.
Xaw ma ku ñëwagul, waaye man Mansour mën naa fi indi nit. Jox leen ma seen xol.
Yamun bila mannin wa yanfi al-maasiya.
Yamunnu dana dimbali nit ci lu ko jegeñeel Yàlla, ci lu ko jox cër. Su la ko joxee fàtte na ko, du ko bàkkoo.
Digg la.
Yaay xam nag yow nooy def ak moom Xaj Muhammadul Mansour, ndax daa ko jox la mu yelloo wala doo ko jox. Yamunu dana maye daal bi laa man ci lu dul sàpp. Wa yan fii dana dàq almaasiya ya nga xam ne day jongaan xol, di ko yàq, di def ci xol sikk sàkk ak dut ak du diital ak sikk sàkk daal. Waaw, déngi déngi dana ko dàq.
Huwa al-muntaha majdan.
Huwa moom yonent bi sax al muntaha mooy day taluwaay ba. Ñu ne ko ci lan? Mu ne majdan, ci tedd nga, tedd nga am kenn yeggu fa, kenn seenu ko sax.
Wa faxran wa suudadan.
Wa faxran ak gulwaar, màgg nga, teraanga, wa suudadan ak ko ceng, kenn jotewu ko, du benn yonent, du benn nit ba Yàlla bindee doomu aadama ba léegi.
Huwa al-murtaja yawman yashibu
Huwa moom dong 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 yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Al murtaja mooy kañu yaakaar. Yow man bés baa, yow man bés baa nakira am. Wattaqu yawman turjauna fi Allah. Idan fa hada yow man bés baa. Wattaqu yawman, waajal leen bés bu nga xam ne bés ci bés yi, turjauna fii, daañ leen waajal delloo si ma ci delloo si leen ci man Yàlla. Waaye Cheikh Hadj Mansour tag mu ne yow man huwa moom mooy ka nga xam ne almurtaja xëy di ku ñu yaakaar moom sallallahu alayhi wa sallam. Yow man bés ba nga xam ne yu sii bu bés ba dana bejjaawal ah
Nawaasiya.
dana ñuulal kaw, dana bejjaawal karawul ku ñuul ba, kawal yi ñuuroon yépp dana ko bejjaawal.
Wa awwalu man labba lastu bi rabbikum.
Fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'al wildaana shiiba. Am na benn nitu Yàlla bu ko wax, Muhammad Xataab as-Subki, daf ko wax rek xaaju xam. Fa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'al wildaana shiiba as-samaa'u munfatirun bihi wa kaana wa'duhu maf'uula. Xam ba ñu ne xaar mu dem ba wow ba wow, ñu ne xalaas jeex, ñépp ci di jooy, fekk mu ngi ci xadratul majlis, majlisu dars. Ñu ba ñu ne xalaas kii daal jóge def làmb làmb yaram bu def ba mu yàgg lool lool, muy dellu si nànk nànk, di dellu si nànk nànk, di dellu si nànk ba ñëwaat nekk. Nga xam ne tilkal xaybuba, loolu ñuy niroog xëm wala teqalikoog sa xel wala lu mu mën a doon, malaaka fa jaar, leer yaa fay jaar ak jaam yi. Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour foofu la jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu teg benn rek léegi bu jeex.
Wa awwalu man labba alastu bi rabbikum.
Huwa ruuxu warrahmanu kaana munaad. Wa awwalu man labba huwa ba tey huwa, huwa rek de, huwa, huwa moom dong. Awwalu man labba mooy ki jëkk a wuyu, ki jëkk a wuyu woote bi Yàlla ba mu ne alastu bi rabbikum fi alami dar, jamono ya nga xamee ne matière amagul, dara nekkul, lu ñuy lu xaw mel ne atome la rek moo fam ak dara ci te itam di leer nag. Ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jëkk a wuyu. Wa awwalu man labba mooy ki nga xam ne moo jëkk a wuyu alastu bi rabbikum, ba Yàlla ne alastu bi rabbikum, ndax du maay ki nga xam ne maay seen borom bi leen bind te manal leen te bàyyiwuma leen, binduwuma leen boyal. Huwa moom ar ruuxu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Moom ar ruux mooy yonent bi. Doy na war. Wa ruuxu wa rahmaanu, te booba Yàlla ci boppam Kaana moo nekkoon munaadiyan di kay woote, ba muy woote kenn nekk ko ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wa kaana
Ndax ñëpp itam cig wuyoom wax ak borom mu xaataba dàggante ak conversation bi nga xam am na ko xadara ba, alxadratul ilahiya, alxadratul rububiya, xadratul rububiya wal uluhiya, moom rek a wuyu. Nga xam ne kon wa id axada rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala. Foofu la ko Yàlla waxee ci Alxuraan, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàttalikul ba nga xamee ne man ci sama bopp maa wax ak aalam boobu ne alastu bi rabbikum, ndax du maa leen bind? Daal ne wa ashhadahum ala anfusihim, te kat Yàlla ne leen kenn ku nekk yaay gàddu sa seede bopp. Wa ashhadahum ala anfusihim la ala al ghayr, kenn ku nekk yaay yenu sa seede. Si Xaaj Mouhamadul Mansour nee na bés boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wuyu. Waaw.
Wa kaana nabiyyan bi
nubuwwati aaliman wa aadamu bayna almaai wa tiini thaawiya.
Kaana nabiyyan bi nubuwwati aaliman wa aadamu bayna almaai wa tiini thaawiya.
Barakallah.
Fii taxee, fii taxee.
Ah.